Mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee, depuis ce matin ñu ngi fii ci Arco bu Pikine, journée de la mondiale du théâtre. Ñu ñëw fi nag fekk fi une célébrité, ñu ngi tudd, ñu gën ko xamee si Rafet Jikko, muy tiktokeuse boo xamante ne nee naa la kenn dootootu ko présenté. Duñ def lu dul rek bàyyi ko mu nuyoo ak ñu ñuy seetaan. Rafet Jikko, ci loo ne?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Ñu ngi lay Alhamdulilah, ñu ngi lay ziar bu baax.
Baa yaa ngi am jàmm rek? Sa sañse lan la tamit? Sa sañse nice na de, yaa ngi def jongoma.
Sañse wu ma heure bii sax, ci suba laa sañse woon. Heure bi xam nga da ngay froissé.
Rafet Jikko, ñu bëggoon a woon xam noo gisee bis bi, journée mondiale du théâtre, parce que ku nekk xam na ne daaw amul ndax Covid bi, ren mu am. Lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, xam nga Covid bi nag moom li mu yàq ci milieu bi bari na. Du journée mondiale bi rek ak yeneen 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 yeneen, du benn an. Je pense que ni 2 ans ngi nii journée mondiale du théâtre amul, mais nag ak cant rek la, ndax loolu ndogalu borom bi la. Mais alhamdulilah, tey bi gars yi retrouvé woo nii, xol yëpp a sedd, ñëpp a kontaan, macha Allah. Da ndax dañoo namante woon quoi. Waaw, moo tax bi ñu gisantee ñëpp a kontaan.
Mais ñu gën laa xàmmee ci TikTok bi, ñu gën laa xàmmee ci TikTok bi, nit ñi naw la ci say kàddu yu rafet yi ngay génnee jëmle ko ci askan wi lay seetaan. Ñu bëggoon na woon xam rek lan moo la poussé ba nga nekk tey tiktokeuse.
Waaw, xam nga nag loolu ndogalu borom bi la. Voilà, Yàlla lu mu dogal ci nit ala kulli haal mu am, ndax on est des artistes comédiennes pendant des années, ñu ngi ciy bëgg a yàgg nag. Yàlla def ni bi ñuy dugg ci milieu bi defuñu ko pour ay siiw yii rek, déedéet, dañ koo def sax parce que passion la, bëgg-bëgg la ci ñun ñu def ko. Voilà, xam nga def nañu ko, macha Allah, ñu ngi ci ba léegi nii, on est des artistes comédiennes. Ñu nekk TikTok rek, Yàlla def fa la mu def, nit yi xam la ci. Loolu nag ndogalu suñu borom bi la, ndax am na ñoo nga xamante ne ña nga ca te ba léegi kenn xamu leen. Moo tax nag suñu borom lu mu namm ci nit rek day am, ala kulli àll loolu day am. Voilà, Yàlla bu ñu gis suñu bopp benn yoon ci lu ñuy def rek.
Tey boo amoon tey conseil bu ngay jox sa mbokku tiktokers yi nekk ci internet bi tey, lan lay doon ci façon comportement, ci solin ak ci waxin, lan lay doon?
Waa, xam nga nit moom comportement bu rafet rek, ndax dama koy faral di wax à chaque fois, li ci xolu doomu aadama kenn xamu ko ba di fa yegg. Selon que nit ki li ñuy gis ci sa kaw rek ci lañ la mën a juger. Moo tax kenn ku nekk war ngaa mën a rafetal sa biir muy intérieur, waaye mën nga war nga mën a rafetal extérieur bi. Ku ne war nga mën a rafetal sa biti. Voilà, ndax àdduna bi dafa jeex ba noppi. Suñu gisee ñi nga xamante ni bokkuñu ak ñoom dara, ngay gis ñu leen di dugal ci réseaux sociaux yi, génn nañu àdduna, def nañu nangam, def nañu nangam. Kon war nañu mën a bàyyi suñu xel ba nga xamante ni ñoom la leen yóbbu, ñun duñu fi bàyyi. Kon war nañoo mën a rafetal ba ëllëg suñuy image bu fi desee, image yi rafet. Te loolu nag sàmm sa image rek moo la ko mën a may. Kon yàlla na Yàlla jubbanti ñëpp ci darajay Seyduna Muhammad.
Tey est-ce que mën nañu xam kii bi projet lan la?
Waaw, bari na. Xam nga nit moom li nekk ci sa kanam du jar nga di ko wax. Voilà, nekkal ci li nga war a nekk rek. Mooy nit yi li am solo mooy bu ñu la gisee yaa ngi liggéey, bu ñu la gisul aussi yaa ngi liggéey. Ñun nekkuñu ay nit yoo nga xamante ni juste dañuy nekk ci TikTok bi rek pour def vidéo, pour def vidéo, déedéet. C'est parce que dañu am ci lu ñu nekk démb ak barki démb. Dañu am métier, ndax on est des réalisatrices. Ñu def formation bi pendant 5 ans au Maroc. En même temps aussi ñuy dawal camion ay yeneen. On est des artistes comédiennes ak yeneen ak yeneen yeneen yoo xamante ni peut-être nit ki bëggul wax léppam. Moo tax des fois nit gis ni te ko xam ni ko sa àdduna yëpp vidéo nga ko def, dugal TikTok wala nangam ak nangam. Loolu peut-être ku la xamul. Xam nga damay faral di dégg ci Serigne Cheikh muy wax ni nit ki la xamul di la xas bu mu la metti, ki la xam di la xas nag mën war na la mën a metti, ndax xam na la ba pare te seedeelu la lu baax. Mais man ki ma xamul su waxee ci man safaan, Yàlla seede na ko, du ma metti. Dama lay fexee orienté wala ma wax la tuuti ci sama jëmm rek pour nga xam man maay kan, wala ma bàyyi la, ndax àdduna dina dem ba xamal la. Voilà, moo tax man li may metti ci àdduna bariwul.
Wax nga dëgg, mais est-ce que mën nañ xam Rafet Jikko bi fan la jóge, sinon Rafet Jikko bi?
Xam nga man Rafet Jikko bi man jàppewu ma ko sax surnom, tur laa ko jàppee. Ndax xam nga Faatumata bintu Rasul mooy doomu Seyduna Muhammad. Tur boobu lu ko dàkk amul. Mais rafet jikko ci la ñu àggee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Du ci juddu, du ci taar, du ci alal, du ci leneen, ci jikkoom bu rafet bu mu wane ci la ko Yàlla nomee mu gën ci mbindeef yi. Voilà, kon nag Rafet Jikko bi mënu ma ko jàppee surnom, dama koy jàppee ni lii vrai nom la. Voilà, ma wax naa ko plusieurs fois, sam papa laa mës a am mbir mu ma def, mu ne ma: "Bilaay Njaay, yaa rafet jikko." Do boobu nag maa ngi gën a nekk xale, mais moo boobu dafa des ci sama bopp. Après bi may ubbi TikTok, automatiquement rek ma ni xaaral ma bind ci Rafet Jikko, ndax loolu dafa des ci sama bopp. Léegi li tax ma ciy def Rafet Jikko mooy segam moom def naa dara mu "Bilaay Njaay, yaa rafet jikko", ça veut dire que kon ku deful lu rafet rek rafetoo jikko. Loolu moom moo tax man ma fas yéene nit du ma gis mukk ci àdduna ma def naka su dul noonu. Ay nit kese lanu nag, Yàlla mooy seet li ko neex ci doomu aadama mu def. Ah, Yàlla na nu Yàlla gën a jubal rek, gën ñoo teg ci yoonu siraatal mustaqiim.